Salaamaaleykum chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen ñuy suivre un peu partout dans le monde entier. Ñi ngi marché Tilène, ñu ñëw fi nag parce que njiitu réew mi dafa am lu mu dogal, mu dogal bi wàcce depuis démb si guddi que ni lépp li nga xam jëm na ci wàllu dund alimentaire bi nga xam ne moom la ñuy dundee, dañ ko wàññi. Yaakaar naa sama doomu ndey bi ma taxawal mi Mbàkke dina ci gën a mën a xuus dugg ba ci biir. Mbàkke, ziar nañ la.
Waaw, maa ngi delloo ziar, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa Dak Médina. Tey nag ñu ngi fii ci marché Tilène, def naa taxaw ak sama doomu ndey Lawder. Denrée première nécessité yi dafa wàññi démb, décret boobu génn, président wax ko. Dañuy dugg ci marché bi rek xool ba xam commerçant yi wàññi nañ wala wàññiwuñ law.
Ndax jaaykat yi yëguñu ko, ci rajo bi lañ ko yëgee. Waaw, parce que dafa fekk détaillant yi, bon, grossiste yi ñuy jëndee ñoom wàññiwuñ, ñoom it xam nga kon noonu lañ mën a continuer. État nag moo ciy teg ay mbiram daal pour man ko jaarale si yoon.
Yow en tant que délégué ci biir marché bi, jotoo benn kayit bu lay mën a wane firndeel ni que ni décret bi wàcc na?
Non, jotaguma ko, jotaguma ko. Indi bi ñu bu njëkk nag bi ñu wàññee, indi loon nañ ma ay fiches, mais fiche moom ñëwagu fi. Rajo bi daal ci la ñu ko déggee. Bon, gars yi ko aussi ñu ngi ko ne di jaay comme lañ doon jaayee.
Ndax dund bi seer na lool, ceeb bi seer na, diwlin bi seer na, suukar bi seer na, meew mi seer na. Mu ngi nii, moo tax suñu njaay mi mënut a jar, ndax suukar dafa seer, meew dafa seer, te bu seeree moom suñu njaay mi du dox. Ñu koy ñaan nag mu wàññi ko.
Yëpp ndax jaboot moom ku ko wàññi rek mu bëgg la. Jaboot ku ko wàññi la muy lekk ak la muy naan mu sant la ca bëgg la. Na wàññi yëpp rek, wàññee yëpp rek nu gën koo ñaanal. Waaw, Yàllaa yor yëpp nag, waaye nag na wàññi rek.
Waaw, parce que it organisation il faut mu am si.
Léegi yow en tant que délégué tey ba doon lancer message, ban message ngay lancer état bi?
État bi li ma koy lancer mooy bala mu waxati lu demee nii, na fekk mu indi fiches yi, may ko délai ci kanam, parce que bu xasee échec rek pour defaraat ko day jafe. Te fi mu ne nii munul kii, parce que gars yi li ñu jëndee dañu leen di libérer bagage. Bu ñu la libérer bagage ci prix 500, nga bugg koo jaay 300 wala 400, du mën a nekk. Waaw, parce que alalu jàmbur la, munoo ko wanteer.
Ndax dëkk bi dafa metti, moom xam na ne dëkk bi metti na. Nañu dimbali rek wàññi yëpp, na wàññi mburu mi, na wàññi suukar si, na wàññi diwlin gi, sàll ngaar yi. Bu ko defee dëkk bi day gën a neex, te bu dëkk bi neexee ñun dañu kontaan ci moom. Waaye jaboot yi sonn nañu, góor ñi sonn nañu, dund bi seer na, yàpp yi seer na, jën yi seer na. Ñoo ngi ñaan président mu wàññi lu yëpp ñun jigéen ñi. Bu ko defee jaboot lañu, te jaboot amul doole, dañu daan suñu doole rek pour suñuy doom. Kon nañu dimbale, bu ñu dimbalee wàññi ceeb, wàññi suukar.
Ndax fan yii bi ñu ko yokkee, ministre bi mu génnee dafa wax ne 625 lañ koy jaayee. Waaye loolu bu ko état bi waxee du bokk li nga xam ne moom la ñu fekk ci biti. Am na ñu ko doon jaayee 650 ba 700. Léegi nag lu mel nii saa bu koor du jub day faral di am. Ministre bi ñu dénk wàllu commerce bi dafa war di wàcc ci terrain bi. Doyut, ndaxte bu fekkee yow da nga taxaw dégg na ministre bi nee na nañ jaayee 650 suukar, nga dem ñu ne la 750, xam nga loolu du bokk li nga xam ne moom la kilifa gi wax. Léegi ñun li ñu bëgg a xam mooy suñ nee 625 nga dem ñu ne la léegi man du ma la jaay loolu, 700 laa la jaay. Man gis naa sax ñu doon jënd 750. Man ma wax dëgg, ki may jaay 650 la ma doon jaay, dama ko discuter. Léegi loolu lañ bëgg a xam lan moo ko indi ci terrain bi. Te chaque jour su koor di jub, borom kër yëpp xam nañu suukar day yokk. Léegi nag yow bu fekkee da nga doon jënd par exemple 8 kilos yi suukar di ko jënd léegi 600, nga xëy xëy ñu ne la 750, te ngay daan doole di daw di daanu, xam nga loolu du la arrangé. Njaayum kafe dafa métti, yokk say fere te mënatoo yokk kaasu kafe bi nga doon jaayee 10 dërëm. Am naa benn waay boo xam ne gars yi bëri ñëw nañ fi ne dafa suukar si yokk na, mu ne day jaay 15, gars yi dañ ko faa bàyyi. Léegi nag état lañ bëgg a jox loxo ci côté boobu, mu mën a gën a góorgóorlu ci suukar si. Suukar si nag man gis naa ci saafara ci sama xel mu gàtt.
Saafara bi mooy lan?
Saafara bi mooy ñu indi yeneen usine. Benn usine rek ci suukar ci Sénégal dafa doyut, ndax gisoon nañ fi yeneen yoo xam ne biñ demee ba am wujju ci lay doog a wàcc, ba nga xam ne concurrence dina am. Nga gis ñuy publicité di wut ay oto ak yëpp di ci bind pour di wax ne ñu ngi woote, te ba ñuy moom dong ci réew mi kenn mos a gis ñu publicité suukar. Gisaguñ ñu publicité ko, duñ ko publicité. Lan moo tax état mënut a dem bàyyi nit ñi ñu ubbi ay usine ci réew mi di liggéey ci usine bi, suukar yi di bari ci réew mi comme ni ko yeneen réew yi amee? Waaye benn usine kese, suukar si fu mu jaar di gën a seer. Sarax ma ngir Yàlla jaay ma mënut a yomb, sëñ bi. Sarax ma jaay ma du yomb.
Te suukar dañuy toll foo xam ne foofu lay toll. Man mi jaay ko café laa, dinaa toll foofu bu ma demee ci borom bitik, suukar manqué ba ma koy wër. Waaye dimbale ma ngir Yàlla, bu ko dencal sa client yi laa lay wax. Est-ce que boobu man boo loo ma imposé du ma ko jënd, comme maa ngi lay saraxu di la te yor sama xaalis. Dama ne état bi na xippiwaat bëtam bu baax, ñu wàcce fi yeneen usine. Usine yi lu mu gën a bëri, askan wi gën koo yëg.
Voilà, loolu mooy problème bi. Léegi na organiser wu, dégg nga, bon, si façon bu fekkee am na ñu grossiste yi nañ wàññi. Bu ñu wàññi leen ñii rek, ñoom ñu wàññi. Parce que boo ma joxoon sa bagage ma koy jaay, soo ma woowee ne ma wàññi ko rek dama koy wàññi, mais boo ma ko du ma ko mën a wàññi.
Waaw. En tant que père de famille, wàññi bi na nga ko gisee?
Baax na lool parce que nit ñi sonn nañ, mais wàññi bi sax dafa tuuti, war nañ ko gën a wàññi. Waaw, war nañ ko gën a wàññi parce que liñ ci wàññi baax na sax. Bon, mais nag buñ ko mënee gën a wàññi moo gën.
Li ñuy wàññi li buñ ko wàññee, ñun ñëpp suñuy xol dañuy seet fu ñu tolloo dañ leen di ñaanal. Ndax fi mu ne léegi jamono ji wuute na ak jamono yu njëkk ja. Fi mu ne jamono ji ñu nekk tey, ah, jamonoy mbojo mbojo rek la, waane jamonoy mag ñu njëkk ña, góor ñi caaye lañ daan sol, silettement, garamb bu wogante ku daal di maraakis.